Dootu leen umpu fii ci Bagdad Vision. Yow mii di seetaan, ñu ñaan la nga abonné bu baax ca bul fàttee sem suñu ay vidéo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, fooy mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, ñun waa daare Mawridul Zamaan ci njiital Sëriñ Fallu Si Mahmoudan ñoo leen yëgal suñu bisub tari alxuraan bi ñu baaxoo amal at mu jot. Ren mu war a tolloog jeudi le 8 janvier 2026. Bàyyiwun fenn, bàyyiwun kenn, bàyyiwun ñenn. Waa daare Mawridul Zamaan, yàlla na yàlla doole ay ndam. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér.
Wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ak fu waay mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, ñoo leen yëgal suñu ci njiitalu Sëñ Fallou Si Mahmoudan, ñoo yëgal suñu bisu tarib alxuraan. Ren nag mi ngi war a tolloog le 8 janvier 2026. Bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn. Waa daara Mawridul Zamaan, yàlla na leen yàlla dolli ay ndam. Sëñ Muntaxa Basiru, yàlla na fi yàgg lool te wér.
Wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, ak fu waay maa nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñun waa daara Mawridul Zamaan ñoo leen ci njiital Sëñ Fallou Si Mahmoudan ñoo leen yëgal ci bisub alxuraan bi ñu amal at mu jot. Ren nag mu war a tombe jeudi le 8 janvier 2026 fii ci Touba. Bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn. Ñun waa daara Mawridul Zamaan, yal na yàlla dolli ak ndam. Si Muntaxa Mbàkke, yal na fi yàgg lool tànn wér.
Rahmatullahi taala barakaatu. Yéen mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ak fu waay mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñun waa daara Mawridul Zamaan ñu ngi leen nuyu di jiital Sëriñ Fall Si Mahmoudan. Ñu ngi leen di yëgal suñu bis alxuraan bii ñuy amal at mu jot. Ren jii mi ngi war a tolloog le 8 janvier, le 8 janvier, jeudi le 8 janvier 2026. Bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ ñenn. Waa daara Mawridul Zamaan, yàlla na yàlla yokk ay ndam. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg loolu ànd ak wér.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ak fu waay mën a nekk si biir réew mi ak bitim réew, ñun waa daara Mawridul Zamaan si njiital Serigne Fall Si Mahmoudan ñu leen di yëgal bisu tari alxuraan buñ baaxoo amal at bu jot. Ren mu war a tolloog jeudi le 8 janvier 2026. Bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn. Waa daara Mawridul Zamaan, yal na yàlla dolli ay ndam. Si Muntaxa Mbàkke, yàlla fi yàggaloo te wér. Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, fu waay mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñun waa daara Mawridul Zamaan ci njiital Serigne Fallou Si Mahmoudan ñoo leen di yëgal suñu bis bu baaxoo amal ñoo xam amal at mu jot. Ñu mu war a tolloog jeudi le 8 janvier 2026. Bàyyiwun fenn, bàyyiwun kenn, bàyyiwun ñenn. Waa daara Mawridul Zamaan, yal na leen yàlla doole ay ndam. Sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Asalaamaaleykum mbokk mi, yow le 8 loo ci wax?
Cey le 8.
Mbokk mi, loo wax ci le 8?
Le 8 de kontaan tàdd lu neex.
Soxna si, loo nar a wax ci le 8?
Kontaan tàdd lu neex.
Ii soxna.